Ñun waa Rassemblement des abonnés d'Orange raw fépp fépp bi mooy Free, Expresso ak Promobile. Ñoom lañ bëgg taxaw xeex ak ñoom ak askanu Sénégal, parce que ñoom dañuy def dara jaaru ci yoon. Ñun mun ñoo nekk ci réew mi, ñoom ñu nekk fi di def lu leen neex, parce que réew mi Sénégal dañoo nekk ci mbas. Ñu jël seeni prix téléphone yokk ko ba mu jéggi dayoo, surtout Orange moo ko jiite, nekk fi nag ni rëcc suñu réew. Président Macky Sall di leen dooleel ak ARTP, ñu dem soppi seeni prix, daal di yokk ful ko ci jamono joo xam sénégalais yi yoratuñ dara. Ñu ja changé seeni Illimix di def lu leen neex. Illimix bi doon nekk 1900, ñu yóbbu ko 4500, ba noppi wàññi waxtu ya nga doon woote. Bi doon nekk 5900, ñu yóbbu ko 7500, ba noppi wàññi waxtu ya nga doon woote. Loolu ñu gis ne jaay doole la ak ñàkk ñoo wekk ñun sénégalais yi. Ba noppi nag président Macky Sall ak ARTP nekk seen ginnaaw di leen jàppale. Léegi nag moo tax ñun waa raw, nga xam ne ñu ñooy Rassemblement des abonnés d'Orange fépp, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi Sénégal yore puce, dañoo bëgg nga ñëw ànd ak ñun ci xeex bi pour que ñu imposer opérateur yi nga xam ñoo fi nekk di jaay téléphone ak jokkalante ci Sénégal. Ñu wax leen ni loolu ñu bëgg a def, def ñu ay jaam, duñ ko nangu. Di sàcc sunu xaalis di ko yóbbu France, di jàppale France, loolu duñ ko nangu, surtout ki nga xam ne moo ci Orange, parce que ñoom la ñuy def ca France lañ bëgg ñu def ko sunum réew. Bu ko defee France dañuy lay jaay bis bis bi yëpp lan lay bàyyi ngay woote, kenn du la sàkkal ak di la nattal waxtu yooyu woote. Bu dee dañ laa jaay semaine muy ay bis, ay bis bi yëpp dañ lay bàyyi ngay woote, kenn du la sàkkal waxtu yooyu woote. Bu dee weer nga jënd, weer wi yëpp da ngay woote, di mën a connecté wu, di envoyé ay SMS, di envoyé MMS, te kenn du la sàkkal ay waxtu. Loolu ñuy def ca France dañ bëgg ñu def ko Sénégal, parce que France téléphone ba dafa yomb lool. Ñun nag ñu ñëw fii sunum réew, ñun ñu gën a néew alal France, ba noppi sénégalais yi gën a néew doole ci français yi, ba noppi ñu bëgg ñoo teg loo xam teguñu ko seen mbokk français yi. Loolu lañ bëgg mu dakk, parce que dañoo bëgg nag dekkalaat mbuumuk jaam gi te duñ ko nangu.
ARTP toogoon na ba woo leen ñoom ñett ñëpp, waxtaan ak ñoom. Fan la waxtaan boobu?
Waxtaan wi mujjul fenn. ARTP moom waa ba jiiba la, waa ba jiiba weesuwul. Bi mu waxee Orange dani moom bi muy yokk prix yi, ARTP da ko déggoon ak moom, parce que bi Orange di yokk prix yi, ARTP déggoon na ci ak moom. Donc ARTP moom amul lu mu wax, ñoom moom ay waaba jiiba lañ, parce que ñoom bi affaire bi amee, ñoom ñoo waroon a taxaw aar sénégalais yi, jàppale sénégalais yi, te defuñu ko. Moo tax ñun ARTP la ñu njëkk a xeexal. Bu ma jógee fii fa laa jëm, ñoom dinañ taxaw xeex ak ñoom. Président Macky Sall it daa def déclaration noonu rek pour nelawal sénégalais yi, waaye mook Orange ñoo ànd. Ñoo déggoo li ma la wax, Orange ak ARTP ñoo ànd ngemb Orange pour ñun pour ñoom ñaar ñu rendi, ñu ñadd Orange rendi. Loolu ci loolu lañ nekk, maanaam nërmeelal sunu économie, nërmeelal sénégalais yi seen doole. Bu ko defee def lu leen neex, jël xaalis yóbbu France. Loolu lañ bëgg te ñun duñ ko nangu.
Financièrement Orange daanu na, bëgg nañu mu jóg ñu jaaree ko loolu. Léegi Free, ñu bëri yaakaaroon nañu moom moo tane Free ak ñoom, lan moo ci.
Dama ne la ñoom ñëpp a yem. Xam nga Free bi mu ñëwee daa ñëw ne day wàññi, ñëpp commencé naan nañ dem Free, mais Free fi mu toll nii moom it ay prix mi ngi koy yokk. Ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp a yem. Seen ay tubaab lañ ñoom ñaan ñëpp. Xavier Niel moo waa Orange yi ñoo yem. France lañ fay def defuñu ko fii, parce que France boo fa demee Free ak Orange ñoo fay xëccoo ak yeneen opérateur, mais ñoom bokk nañ ca ñey xëccoo. Foofa nag concurrence am na fa, mais Sénégal concurrence amu fi. Fii Orange moo yore doole, ñi des ñëpp amuñu doole. Sa Sénégal Orange la boot, ñi ci des mu bàyyi leen ci suuf.
Expresso dans tout ça?
Expresso ñoom aussi ay soudanais lañ yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, action yëpp ñoo ko moom, séddoowuñ dara ak Sénégal. Te it ñoom tanewuñ kenn, parce que différence bi bëriwul, tuuti lañ am différence ak Orange, ñoo tane tuuti nag. Mais ñoom comme seen réew la ñu yóbbu lépp, ñoom it presque ñoo ñee ñoo yem rek, presque amuluñ njëriñ Sénégal. Léegi daal ñun dañoo bëgg Sénégal jëlaat yëfam, amaat amalal doole Sonatel. Ñun Sonatel bu njëkk dafa amoon doole. Léegi nag Orange bi mu ñëwee moo rey Sonatel. Ñoom ñaara lënkaloo, mais Orange yore doole ji. Léegi nag ñun dañoo bëgg ñu delloowaat doole ji Sonatel, Sénégal yoraat téléphone am. Téléphone day dugal koom-koom ci àdduna bi yëpp, réew yëpp ñoo yore seen téléphone. Sénégal bëgg a jël téléphone bi jox ko ay doxandéem, loolu lañ bëgg mu dakk. Ñu jëlaat suñu téléphone yore ko, alal ji génn ci réew mi di fa dem, ñu mën koo defaat ci réew mi, réew mi neex. Loolu lañ bëgg.
Waaye yéen daam, li nga xam ne moom moo jëm ci Sonatel ak Sénégal, xaw ma nu ñu koy waxatee, Orange ak yooyu yëpp, lan moo tax Ngeen di xoole ba Français yi di ci am doole te duñ fi jógee. Léegi Promobile, pourquoi doo leen ko dooleel pour mu dem?
Tax ñu ne la Promobile léegi ñun ñoo ngi ci, parce que Promobile mbàkk yu fay bu ñu paree fii, maa ngi nii, nee naa la damay dugg nii Orange pour jox leen sunu mémorandum. Bu ñu paree dinañ dem Expresso, bu ñu paree dinañ dem Free, bu ñu jógee foofu dañuy dem Promobile ci mbàkk yu fay. Bu ñu paree nag moom sax temps yii rek nee na woon na daf ñu bëgg a rencontrer. Léegi bëgg nañoo toog dooleel ko, parce que ñun préférence nationale gëm nañ ko. Kon nag bu ñu amee possibilité dooleel koo xam ne ci réew mi la dëkk, dinañ ko def. Mais nag fi ñu toll nii, ku ñuy dooleel tamit doo ñëw di noot Sénégalais yi. Dañoo bëgg a wax ak moom lu leer, mu wax ñu moom lan la bëgg a def. Suñu gisee ni li muy def moo gën ci Sénégal, ñun dinañ taxaw xeex pour ñu gën koo may doole moom. Suñu gisee nag ne daa bëgg a ñëw pour def li comme li tubaab yi def ak ña soudanais yi, mooy Expresso ak Free ak Orange, bu dee loolu ñuy def ñoom moom la bëgg a ñëw def, bu boobaa tamit dañu koy xeex comme ni ñu xeexee ñeneen ñi. Ñun ànduñu kenn, xam nga ko ñu àndal Sénégalais yi, le peuple sénégalais, pour que téléphone ni mu seere Sénégal wàññeeku.
France égale Sonatel déjà, Orange égale Sonatel égale ñoom ñëpp ak yooyu noonu, surtout la France. Kañ la France di génnee ci, wala boog Sénégal kañ lay génne ci buumu jaam bi nga xam ne moom lay ci forme yëpp?
Loolu nag mooy solos wax ji. Forme yëpp, entreprise yi am doole yëpp ci réew mi, France moo leen contrôler. Looloo tax aujourd'hui Sénégalais il faut ñu xam ne jafe-jafe yi nekk nii, li ñu ko yóbbee mooy ñun moomuñu suñu bopp. Entreprise yi am doole Sénégal yëpp, France moo koy contrôler. Boo ci jël nag ba noppi nag, ñoom ñooñu ñëpp Orange moo leen di jàppale. Lépp loo leen di fay nga jaar la ko ci Orange Money. Te Orange Money xam lu mu bëgg? Rey banque yi. Actuellement ci kanam tuuti banque yi seetaan xeex bii dañ ñoo war a jàppale. Gis nga Orange dana rey banque yi. Gis nga Orange Money bii nga xam ne fi ñu toll nii rey na Joni Joni. Actuellement mi ngi ci tànki Wari. Wari mi ngi dee ndànk-ndànk, Sénégalais yi sentiruñ ko. Mais ci kanam tuuti, fii ak 2 ans, Wari day jeex, dootu amati fan. Maanaam ni ñu reyee Joni Joni, noonu la ñuy reyee Wari fii ak quelque temps. Même ñooñ di jóg duñ am doole, dañ leen di rey. Même ba ci Wave du am doole, parce que fii Sénégal France moo ko moom. Ñun ab quartier lañ ci France actuellement. Ñun Sénégal, France mooy dogal fii sunum réew. Président Macky Sall doxalul ci réew mi, dan naan ko doxalal muy doxal. Maanaam décision yi day jaar ci loxoom rek, mais jëlu ko. Kon ñun France mooy doxal sunum réew. Léegi nag damay leeral. Gis nga banque yi ñu ngi toog di seetaan, mais Orange da leen di rey. Gis nga Orange Money banque lañ ko bëgg a def. Ci kanam tuut day nekk banque di lebale xaalis comme ni banque yi di lebale xaalis, di def di ñu fay virer salaire yi ci privé bi ak ci public bi, muy lebal maire yi jaay ci informel bi ay jën ak yooyu, di leen lebal benn somme, ñu fayaat ko ci ab diir, comme ni microcrédit yi di def ak yooyu. C'est-à-dire dafa bëgg a rey ñëpp, dafa nar a rey lépp, yore lépp. Entreprise yeneen yi ne ci réew mi tamit, lépp li ñuy def mu leen koy jaayal, ñëpp di jaar ci réseau par Orange Money. Bu ko defee ñu toog fi, kuñ bëgg a fal fal la, kuñ bëgg a folli fol la. Loolu mooy danger bi Sénégal nekk. Le président Macky Sall, danoo bëgg mu jël ay responsabilités wala mu tekki ndomba tànkam, parce que na gis nga réew boo demee ba yow Français yi noot la ba yow mënatoo def dara, nga xam ne lépp looy def ñoo la koy defloo, ñu yàq sa réew. Boo demee ba yow am nga fun la jekku, da ngay bàyyi, da nga naan lii baaxul sama réew, bàyyi jox keneen ku am fit mu ñëw jàmmarloo ak Français yi. Bu dee munu ko, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaaw mu taxaw woon Français yi ne danoo bëgg a jotaat sunu sañ-sañ ak sunu moomeel, moomaat sunum réew, mu récupéré waat lépp li nga xam Français yi jëloon nañ ko ci réew mi. Su fekkee président Macky Sall mënul def loolu, na tekki ndomba tànkam jox réew mi keneen.